Aouzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi, mën ngeen ñu suivre ci SBBK TV ngir mën a am suñu waxtaan yu am solo yi, incha Allah, muy la nouvelle chaîne d'information, incha Allahu taala, bi nga xam ne nañ leen jox information yu wér te wóor, ànd ak yéen ci société bi ci ay thèmes yu am solo. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi ñëw ak yéen ci sacrifice. Bu ñu waxee sacrifice nag, dañu nekk ci moment yi nga xam ne ci la ñuy sacrifier nit ñi. Moment bi ñu nekk mooy préélectoral, ci la ñuy sacrifier ay doomi aadama, muy sacrifice humain. Mbokk yi, moo tax may lancer message parents yi: seen doom yi am 18 ans, dugal leen ci ruq ween nga waxtaan ak ñoom ndax ñu sàmm seen bopp. Jóg nañu ngir sacrifier ay nit, deret bu bari ak ay cadavre, ay nit ñu dee deewin ñu ñaaw. Mbokk yi, ci lañu nekk. Buñ leen waxee ne bëgg nañu réew mi, bëgguñu réew mi, ay 100% seen bopp rek lañ fi nekkal. Maa ngi bàyyiloo leen xel ne ay baadoolo ngeen. Da ngeen juddu fekku leen seen baay yam. Baadoolo nag mooy ki nga xam ne du nguur, du nguuru, mais dafay góorgóorlu di dundee. Waxuma baadoolo en tant que baadoolo bi nga xam ne du da di tekkiwul dara, déedéet. Dama ne ñii nga xam ne yéen seen baay ay béykat lañu, ay ouvrier lañu, talluñu loolu lu dul yéen ñii lañ yaakaar. Ngeen nekk université, ngeen nekk fleur de l'âge yii, pour dem ñu faat leen ci sacrifier leen pour mën a avancer. Mbokk yi, dama bëgg ngeen yeewu. Sénégal jàmm rek moo fi nekk. Ku leen di woo ci fitna, analyser leen li muy wax d'abord. Boo ci demee rek, mën nañ laa sacrifier, te buñ la sacrifier, fa tabaarakallaahu, say waajur ñooy sonn. Fii ku fi dee yaay perte, say mbokk ñooy perte. Kon maa ngi lancé message bi, ngeen bàyyi ci xel. Ay teg pot ak ay klaxon ak li ci aju yépp, bàyyi leen seen bopp, seen bopp, seen xel. Képp ku ko def, jëlal sa responsabilité te na nga aar sa bopp ci sacrifice. Képp ku nekk Sénégal te aaruloo sa bopp ci jamono jii, te bokk ci mbir yi, di coow ci coow li, di eggene di internet bi, di attaqué, di dugg ci lu nekk, li lay arrivé léegi lay doon te du yàgg. Lii sam maa leen ko wax, man borom xarwaak. Kon bu ko defee, na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Am na ay sacrifice humain nag ci réew mi. Deret la ñu laaj, ay cadavre la ñu laaj. Mbokk yi, junj nag doy na borom xel. Mësuma waxee nii, waaye bu ma sësee rek dinaa.